Asalaamaaleykum sama gars yi, maa leen di siyaar bu baax a baax. Waaw, kas nekk rek man la jox sa wàccuwaay. Gis nañ ñoo ko gisandoo lu tukkee di jëm si parrainage ki nga xamante ne mooy Bassirou Diomaye. Ngeen dégg li nga xamante ne moo fa wadda lay jëm si wàllu ñàkk a matal bi rek, du yoon, du dëgg. Ñàkk a matal bi la fekk ñoomin ay antax yi, ñoomin Maître El Hadji Diouf, ñu may bañ a tudd. Léegi ñu ne Diomaye dafa manqué le. Waaw, ñi nga xamante ne dañoo sillonné partout le Sénégal. Waaw, léegi ñu xëy xëy rek na matalul. Waaw, léegi nag à la dernière minute ñu ne dafa am 12 000 électeurs yoo xamante ne nekkuñu ci fichier bi, te seen carte d'identité inscrit si seen carte d'identité am mën a voté. Ni ma ko mën a expliquer, seen carte d'identité amul no vote, amul ne pas inscrit sur le fichier électoral. Waaw, seen carte d'identité li fa am moo la ka mën a voté la, mais lan moo tax ñu dem ba fële nekkuñu fa, mu toll si 12 000. Donc ay tappale mu ngi fa, waaye comme la ma leen yàgg a wax rek, gis ngeen seen tappale yi ak seen caaxaan yi moo dul jàll, du jàll de. Dama xamul nen mën a jëlee 12 000 électeurs yaa xamante ne dañ leen génnee si fichier électoral bi nii nii nii, te ñooñu war a voté. Ah, caaxaan la rek, da ngeen di caaxaan rek, da ngeen di caaxaan rek. Waaw, Bassirou Diomaye matal, loolu moo la waxi lan? Ah, loolu moo la waxi lan? Anta Ngom matal, Maître El Hadji Diouf am nangam, ñoom sax ñoo ko ëppale. Yéen da ngeen di tappale, bàyyi leen caaxaan, caaxaan baaxul. Seeni pexe nag du sotti, la ma leen ko yàggee wax, seeni pexe moo dul sotti. Bu soobee Yàlla, si kàttanu Yàlla, seen pexe du sotti, incha Allahu rabbi, ndaxte Yàlla noppi na. Te xam ngeen ne population bi dañ leen mën ginnaaw, ngeen nekk si seen yu njaaj ba tey 2021 ba tey yéen a ngay jéem a éliminer Ousmane Sonko. Ba léegi nii ay minutes moo dox pour ngeen def seen dernière délibération. Ñu ngi leen di déglu. Waaw kay.